أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell ci lislaam, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey ñaan sunu boroom jéggal nu sunuy rëcc-rëcci te saxal nu ci ak njub te yërëmal nu sunuy way dawlu. Tomb bi nga xam ne moom lañu bëgg a fàttalanteeg yéen tey mooy li ñuy tuddee xurmatu akli maalil aam, maanaam xaraamuk jëfandikoo alal mbooloo ci lu jaarul yoon. Muy tomb boo xam ne sunu réew mi nu nekk lu tollu at ak lu tegali weer a ngi nii, coowul diw jëfandikoo na alal réew mi ne fi kurru ci penc mi. Lu mel noonu nag bu amee ci am réew, jaadu na ñu fàttalante ca sunu biir, rawatina jullit ñi, ngir kenn ku nekk ci noonu xam lan mooy taxawaayam ci bu ñu ko dénkee alal joo xam ne alalu mbooloo la. Alquran day wax ne: wa dakkir fa inna dikra tanfaul muminin. Ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama fàttaleel, ndax fàttali dina jariñ ki nga xam ne mooy aji gëm ji. Waaye fa dakkir in nafaati dikra sayadakkaru man yaxsha. Na ngay fàttali it, soo fàttalee koo xam ne moom ku ragal Yàlla la, dana ca fàttalikoo. Te lislaam day diine ju organisé joo xam ne bàyyiwul dara, lépp loo xam ne nit ki da koy dund rek, lislaam ma nga ca ànd ak moom di ko ca wax nan la war a taxawee ca loola ak lan la ca war a wattandiku. Nekkul diine joo xam ne dafa yam rek ci ak jaamu, julleeg woor ak natt asakaak yu na mel, waaye diine la joo xam ne mbooleem li nit ki di jëf ak li muy wax ak li muy jëflanteeg digganteem ak nit ñi lépp rek, lislaam bàyyiwu ca dara. Lu ci nekk am na lu mu ko ca may ak lu mu ko ca mayul. Alalu mbooloo nag dafa bokk ci yi nga xam ne lislaam da koo jox importance bu rëy rëy, sàmm ko it mu jox ko importance bu rëy rëy, ba jëfandikoo ko ci anam gu jaarul yoon, sharia da koy boole ci bakkaar yu mag yi. Nga xam ne jëfandikoo alalu mbooloo ci lu jaarul yoon moo gën a diis fuuf nit ki jël alal ci ab mbokkam rek, alal joo xam ne kenn rek ko moom. Nit ki jëfandikoo ko ci anam gu jaarul yoon moo gën a woyof nit ki jëfandikoo alali mbooloo, ndax alali mbooloo àq yi ci aju dafa bëri, ñi ci ami àq dafa bëri lool. Moo tax lu ca nit ka luubal rek ci lu jaarul yoon, loolu mooy gën a diis mu defoon ko ci alal joo xam ne kenn rek ko moom. Moo tax lislaam juróomi yëf yi nga xam ne, wala juróomi mbir yi nga xam ne bu ñu ko sàmmul dund gi du ñoŋ, juróomi mbir yooyee lislaam da caa boole alal. Juróomi yëf yooyu mooy diine, ba ca topp mooy bakkan, ba ca topp mooy askan, ba ca topp mooy xel, ba leen juróomeel mooy alal. Juróomi yëf yooyu yi la lislaam ñëw di ko sàmm, di ko ñoŋal ngir dund gi mën a jaar yoon. Juróomi yëf yi bu ñu ko sàmmul rek, buñ ci xëtt rek, àqay doomu aadama bi day daal di yàqu. Moo tax lislaam juróomi mbir yi rek la ñëw di ko sàmmal nit ki. Juróom yooyu nag alal da caa bokk. Moo tax Kenn wërta jëfandikoo alali jàmbur, rawatina alali mbooloo, ci anam goo xam ne jaarul yoon. Deesu ko jëfandikoo ci wuruj, deesu ko jëfandikoo ci ak càcc, deesu ko jëfandikoo it ci ak fëkk, ak gépp anam goo xam ne rek nax nga nit ba jël alalam lekk ko. Yooyu yépp dafa xaraam. Moo tax Seydina Abi Hurayra nettali na xadis boo xam ne mi ngi ko jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne: bu leen iñaanante, bu kenn ci yéen di dund ci kaw ay moroomam, maanaam di ndax nit ñi di dund seen kaw. Bu leen bañante, bu leen wanante ginnaaw, bu kenn ci yéen jaay ci kaw njaayu moroomam, maanaam ñaari nit di jaayante waxaale ba juboo, yow nga jaar ca suuf yàq ko ngir mën a jot ca loola. Na bu leen ko def. Na ngeen nekk ay jaamu Yàlla yoo xam ne ay mbokk ngeen di doon. Jullit jullit mooy mbokkam. Bu ma ko tooñ, bu ma ko gàccaal, bu ma ko xeeb. Daal di joxoñ ci ab dënnam ñetti yoon ne ragal Yàlla day fii la nekk, at taqwa hahuna. Wax ne doy na sëkk ci nit ki aw ay muy xeeb mbokkum jullitam. Léppi jullit dafa xaraam ci ab jullit, deretam, alalam akub deram. Kon jullit bu nekk rek sarixa sàmmal na ko ñett yi ba bu kenn jalgati axam, moo xam ab jullit la, moo xam du ab jullit. Doomu aadama ju nekk rek suñ boroom ba ci sax bàyyi ma yi sax lislaam da leen di protéger ba kenn sax du leen jaay ak doole ngir seen néew doole. Kon ñett yi moom lu ab jullit warta sàggane la ba di ca jalgati ci mbokkam, muy deretam, alalam akub deram. Kon xadis yooyu bu ñu ko xoolee dañoo xam ne jëfandikoo alal ci lu jaarul yoon day lu taratar la, ndax ak àq yu bari yi nga xam ne moo ci aju. Moo tax Seydina Omar radiyallahu anhu da doon wax ne: inni anzaltu nafsi min maalillahi manzilata maalil yatim. Nee na man dey alali mbooloo wàccuwaay bi ma koy jox mooy wàccuwaayu alali jirim. Alali jirim fi ko suñ borom teg ci képp ku koy jëfandikoo ci anam gu jaarul yoon, tëkku yam la ca tëkku. Nee na man tamit foofu laay teg alali mbooloo ci de képp ku ko jëfandikoo rek yaa ngi mel ne ku jëfandikoo alali jirim. Inna alladina yakuluuna amwaal al yataama zulma innama yakuluuna fi butunihim naara wa sa yaslawna saira. Loolu la Alquran wax. Képp koo xam ne day jëfandikoo alali jirim ci lu jaarul yoon, mi ngi mel ne kuy lekk ay xal, waaye ëllëg yowmal xiyaam sawara la jëm, wala iyaasu billah. Moo tax Seydina Omar ne wàcci waay boobu nag man moom laa jox alalu mbooloo. Sallallahu alayhi wa sallama wax na ne: inna rijalan yataxawaduuna fi maalillahi bi gayri xaq fa lahum naaru yowma alqiyaama. Nee na aw gaa yoo xam ne dañuy xuus ci alali mbooloo ci lu dul dëgg, di sa jalgati, di ko détourné, nee na ñooñu day ëllëg yowmal xiyaam sawara ñeel na leen. Bokk na ci melo yi nga xam ne nag nit ñi ñu ngi ciy jaar di jalgati ci alali mbooloo, ya ci njëkk mooy li ñuy tuddee détournement de biens publics. Ay kër yoo xam ne wala ay taax yoo xam ne mbooloo mi ñépp a ko bokk, yow nga fexe ba détourné ko. Moo xam suuf la, moo xam alal duñ la dénkoon la. Loolu bokk na ci anam yi nga xam ne nit ñi ñu ngi ciy jaar di jalgati ci alali mbooloo mi. Waaye bokk na ca it contrat yi nga xam ne ñu ngi koy tër Bokk na ca it appel d'offre yeeg yu na mel, marché gré à gré yu bëree bëri yoo xam ne ay anam la yoo xam ne nit ñi ñu ngi cey jaar di jëfandikoo alalu mbooloo mi ci lu jaarul yoon. Rawatina nag sous-facturation, nga xam ne moom dem nañ ba dañoo miin sax ci penc mi ne kuy jëflanteeg gouvernement moom prix ya ngay def du bokk ak prix yoo xam ne moom moo am ci dëkk bi, moom la ñuy jëflante ci sunu biir. Xam ne jàpp nañ ne moom saa yoo xamee ne gañe nga ab marché ci gouvernement bi moom la ngay njëkk a def rek mooy gonfler facture, maanaam loo war a jëndee 2 dërëm ci misaal nga jëndee ko 10 dërëm. Loolu bokk na ci yoon yi nga xam ne nit ñi ñu ngi cee jaar di jëfandikoo alali réew mi ci anam gu jaarul yoon. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallama am na waaju mu yabaloon ci giirug Bani Sulaym ngir mu jël ci ñoom ay asaka. Kooko ba mu defee liggéeyam ba noppi ba ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi ne ko kaay ñu réglé, maanaam li ñu tuddee rapport ci jamono ji, rapport épinglé na diw ak diw. Kooka yonent bi nag teg ko ngir régler moom loolu yi mu ko yónni woon di alal joo xam ne mbooloo mi ñëpp ñoo ko bokk. Moom mu génnee wax ne lii day mooy alali mbooloo mi, lii ci des nag moom sama pay la, sama addiya la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ah, munoo woon a toog ca sa kër ndey ak ca sa kër baay ba ñu indil la sa addiya ne la alal ja nga doon càmbar dañ la yónni woon nga di ko laaji, ba nga ko laajee ba noppi kat lii lañ la ca jox hadiya, maanaam lii lañ la ca fay, munoo woon a def noonu. Ci saasa moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu daal di jug sant Yàlla, wax ak nit ñi ne leen am na waajoo xam ne day dama ko yabaloon ci seen biir ngir mu laaji alal. Kookee nag ba mu ñëwee indi na alal ja ba noppi génnee ca lenn ne lii sama addiya la. Maa ngi leen di seedaloo nag ne amul kenn ci yéen koo xam ne dana jël dara ci alali mbooloo mi ci lu dul dëgg, lu dul ne ëllëg yowmal xiyaam dana ko indi loolee nga xam ne moom la jëloon ci lu dul dëgg. Mu ne giñ naa ne day kenn ci yéen ëllëg yowmal xiyaam dana ñëw ca bis pénc ba yanu ak gëléem, am koo xam ne dana ñëw yanu aw nag, am koo xam ne dana ñëw yanu ab gàtt, daal di yëkkati yoxoom ba ay poqtaanam di feeñ, daal di wax ne yow Yàlla ndax jotal na. Kon loolu dañ ciy dégg ne lépp loo xam ne alal la ju ñu teg sa loxo, mbooloo mi bokk ko, bul ca jëfandikoo dara loo xam ne mbooloo mi yëguñu ko. Ba ci loo ca mën a jël rek, lu mu tuuti tuuti bul ko xeeb. Loo ca jël ca mbooloo mi yëg ko, ëllëg yowmal xiyaam booy ñëw ca bis bi danga ko indaale. Xam naa ne kon dana am ñoo xam ne ay gratte-ciel la ñuy yanu, ñi yanu ay oto, ñi yanu ay kër, ñi yanu ay pàkk di ñëw. Loolu lépp nekk alal joo xam ne dañu ko luubaloon te nit ñi yëguñu ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ba tey ci xadis boo xam ne Abdullah Ibnu Burayda moo ko nettali, mu ne man istaamalnaahu ala amalin fa razaqnaahu risqa fa ma axada bada dalika fa huwa ghulul. Képp koo xam ne ci yéen dénk nañu ko ab liggéey, jox ko ca lu doy loo xam ne dana ca mën a doylu walif, teg ko ci maanaam daal ci li ñu tuddee bonne condition, moom nag mu jalgati te kenn yëgu ko, loolee mu jalgati woon ak càcc la, te ëllëg yawmal xiyaam buy ñëw dana ko indi. Moo tax nit ki, rawatina ci sunu réew mi nga xam ne bu ñu la jiitalee lépp luy tax nga nekk ci condition yu baax day ànd ak loola. Am na ci ñoo xam ne salaire ba nga xam ne moom lañ leen di fay sax mënoon nañ koo bañ a laal, ndax dañ lay jox kër goo xam ne dañ lay fayal location ba, Sa oto ñu jox la ko, defal la ca essence wala gasoil, téléphone bi ngay jëfandikoo ñu defal la ca crédit bu doy, buñ la yónnee defal la ay frais de mission. Kon kooku teg nañ ko ci condition yu baax. Wax dëgg Yàlla, bu doylu woon war naa mën a bañ a jël dara ci li nga xam ne mooy alalu askan wi. Waaye képp ku def loolu nag, yonent bi nee na la nga ci jël bul ko xeeb, ak càcc la. Moo tax yow mu Xaybar, ginnaaw ba xare ba jàllee, am na am mbooloo ci saxaaba yi ñu doon dox ci biir blessé yeeg ñi faatu, di romb ay saxaaba yu faatu naan diw day saxiit na, diw day saxiit na, ba àgg ci kenn wax ne diw mii day shahid na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen déedéet, maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan ci yoxoom la nekk, kii de gis naa ko ca sawara muy diri ab manto boo xam ne da koo sàccoon. Te kooka la mu def mooy màngit moomee nga xam ne moom lañ jëlee ca xare ba, séddale guñu ko, moom mu jël ca ab manto, maanaam ab jàllaabi. Jàllaabi boobee la muy xare-xare ak at yu bëri yi mu ànd ak yonent bi xeex ko ci lislaam lépp ba dee ci xare, nga xam ne kooku la ñu tuddee shahid, nga xam ne kooku moom àjjana directement la. Bañ koy seedeel shahidam googee, yonent bi dafa xam ne déedéet, kii de dama ko gis ca sawara muy diri ab manto boo xam ne ci màngit mi la ko jëlee woon. Xoola kooku lu néew loolee nga xam ne moom la jël ak jëfam ju rëy joojee, la muy rëy rëy, lu néew loolee mu jël ci alalu mbooloo ma, yàqal na ko lépp. Moo tax képp koo xam ne dénk nañ la alali mbooloo, moo xam ci réew mi la, moo xam ci sunu biir la, ci ay association ak i daayira ak yu no mel, alal joojee ñu la dénk sañoo caa jëfandikoo ci dara loo xam ne mbooloo mi àndu ci. Lépp loo ci jël, donte yow képp la woon, na la wóor ne ëllëg moom dees na la ko xisaab, te ña ngi ko seqloon ñëpp yi danañ ci teg seen bët. Te gàcce ak àddina moo gën a woyof fuuf gàcce ak ëllëg, ndax ëllëg moom ñéppay teew. Moo tax alali mbooloo nit ki bu ko détourné li ci aju dafa bëri, rawatina jamono ji ñu toll nga xam ne li ëpp ci dañuy coow ci réew mi mooy alali fonds Covid yi nga xam ne wax nañ ne daa am ñu ko jëfandikoo ci lu jaarul yoon. Mbokk yi, tawat muy balaa bu rëy wàcc ci àddina si, wàcc sunu réew mii, kenn ku nekk tiit ak jàq ba ñu wax ne nit ñi bu ñu génnati, wala kuy génn am na ay mesures barrières yoo xam ne dañ koo teg, yoo xam ne da nga ko war a respecté, ba boo ko deful sax sañ nañ laa jàpp teg la ci ay daan, di tënk nit ñi ba mënatuñoo doxi ci seen activité nañ ko daan defee. Tënk ñu bëree bëri dem sax ba def li ñu tuddee confinement, maanaam nit ñi toog ci seeni kër. Aw nit mbooloo mépp nga xam ne jëluñu woon rek ci keesu réew mi, waaye képp koo xam ne bonne volonté nga mën nga dara rek, da ngaa yëkkati woon sa alal def ca loola. Nitu diine yeeg ñépp kenn ku nekk génn ñu cotisé ba am lu toll ci 1000 milliards. Aw nit séddoo ko ci séddin wu jaarul yoon ci kaw nit ñi. Xam ngeen ne loola lu doy doy waar la. Te loola dansé yi ca nekk mooy buñ ko defee ñaata nit la alal joojee mënoon a sauver, rawatina ñi nga xam ne dañoo amoon jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram. Demoon nañ ba ne hôpital yi dañoo manqué ay oxygène, nga xam ne ñu bëree bëri faatu nañ, te la ko waral mooy hôpital yu manqué oxygène. Ñi amoon yeneen tawat sax seen tawat yooyu dem na ba faat leen ngir rek tawat joojee nga xam ne moom lañ doon wax. Ñaata hôpital lañ ci mën a tabax, ñaata ru ay maanaam ñaata yoon lañ ci mënoon a taxawal, ñaata dëkk lañ ci mënoon a defal ñu am ndox mu sell ak courant, kenn xamul nu mu toll. Aw nit jël ko séddoo ko ci loo xam ne kenn yëgul. Seydina Omar Ibnu Abdul Aziz day ku maandu la woon, koo xam ne ci ak nguuram bu masaana dajale ay ministre am ñu ñëw ci këram di def réunion, bu ñu noppee ca lañ doon waxtaane day fay lampe ba nga xam ne moom ñi ngi ko doon fayee ci alali mbooloo mi, daal di taal lampe boppam boo xam ne moo koy fay ci poosam. Ñu laaj ko ne ko lu tax nga def lii, mu ne waaw, ndax dañoo dugg ci suñu mbiri bopp, kon nag suñu yëfi bopp lañu war a jëfandikoo. Bu dee nag dañoo nekk ci liggéeyal askan wi, mën nañoo jëfandikoo alali askan wi.
Xoola googu maandu. Indil nañ ko zakat yoo xam ne misk la, parfum la. Bi mu ñëwee ñu ubbi ko, xet gi xeeñ ko, mu taf ay bakkanam. Ñu ne ko: "Waa sëñ bi, yow lii moom ak xet rek la di." Mu ne: "Parfum naka lees koy jëfandikoo loolu xeeñtu ak xetam? Te damay bañ di xeeñtu ak xetam di dugg ci alalu mbooloo mi." Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp te jéggal na suñu rëcc rëcc. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.